Tëkkale kii bi, gars yi ni ñuy def. Coalition Pastef bi mënu bokk ak bee, parce que xamul tax mënu bokk. Kii dafa xeexal kii ba mu toog, moom mu war a déglu conseil bi, dégluwu ko ba ñëpp remarqué ka mu fee yi muy def, nit ñi ñoo remarqué ni kii nekk génne na si li mu nekk. Kee ñëw waxaat communiqué, ñu xam ni kii li mu nekk nekku si. Léegi nag beneen bi si topp mooy ki nga may waxal nii. Moom bi mu ñëwee dafa ànd ak Abdourahmane. Abdourahmane nit gu baax la, waaye li ñuy wax politique parfois da ngay nelaw quoi. Parce que boo ñëwee si parti, nga ñëw si gox ñu géewal la, da nga am dox taxawaay booy taxawee quoi. Loolu da nga koy def mooy boole ñu nekk benn. Booy boole nag da ngay boole li si li nekk si dëgg, mooy Ousmane Sonko ak Diomaye, ñoom ñaar gars yi waruñu nangu ku dox seen diggante. Ñoom ñoo fa fekk si ñëpp. Waaye soo defee leneen lu dul loolu rek, après ña ngay séqal dañuy réagir. Te buñ la bousculer du baax si yow. Ndax boo xoolee rek numéro 2 bi dem, da koy gën, da koy indil problème. Parce que xam nga lan moo koy indil problème? Booy ànd ak nekk si yow, mu xëy nii la da ngay dem, day dem, li nga nekk nii du yoon. Ndax li mu ko wax mooy li nga nekk nii du yoon. Bu la bàyyee rek ñëw fee mooy li nga nekk du yoon. Léegi nag moom si boppam bu ñëwee dañ koy accueillir, parce que ku bàyyi nga ni fii moo baax, nga ànd ak nit nga xam ne yoon wi mu baax mu nekk normal, da nga koy bàyyi dem seet si yoon wi baax.
Mais lan mooy expliquer yéen déjà Abdourahmane Diouf yéen a ngi ko doon critiquer ci côté yépp. Tey kenn koo xam si ne àndoon na ak moom tamit ngeen bokkoon si ñiñ doon critiquer, parce que awaleen ñëpp lañ doon critiquer.
Ku sës si moom nag.
Tey kooku génn dugg si yéen ak ngeen accueillir ko avec des bras ouverts, ba pare wax que ni sànq yaa ngi wax ku loxoom set. Est-ce que kii leer na leen ni loxoom set na? Est-ce que ñëwul pour espionner leen yéen waa parti Pastef?
Waaw, moom laa la wax, xam nga entrée rek la def. Xam nga gan bu ñëwee dugg si kër, da nga koy ganale, may ko ndox, toogal ko fu baax ba mu nekk, nga laaj ko lan moo sa lan nga bëgg. Nga fekkaan gan la laa wax. Léegi nag ñun accueillir bi, ñun niñ ko accueillir mooy ñëw na. Waaye est-ce que moom bu ñëwee li mu war a def ak ñun li ñu war a def bu si àndee dañuy ànd ak moom. Waaye kenn validé ko. Mooy li ma la wax, dafa am lu nga xam ni ñoom nitu réseaux sociaux la, ñi nga xam ni day travailler tête di xalaat di gën di taxaw comme ça. Man loolu dafa ma def, parce que man xam nga dama koy yàgg de wax, man dama teel a am autorité. Autorité laay nekkal chaque jour. Loolu daf ko def si man ba nga xam ni man këf yóbbaale ma. Ba pare man dama am objectif. Objectif boo ko amee mooy li ma la wax, doo sentir kii ñëw na fii wala def na ne si Sénégal lañ nekk. Liggéeyal Sénégal lañ nekk. Waa ji na nga le 26, gars yi xool gars yi nii def le 26. Tey jii nii waa ji ni ngi dem Maroc pour lijjanti ay problème. Ñun dañuy focus si loolu. Ñun ñi nga xam ne ñoo ngi am tat yi dañuy focus si loolu. Xool lan lay indi ak lan la war a def ak fan la ñu war a orienté. Si loolu la ñu nekk. Léegi nag ñi nga nekk si réseaux sociaux yi, ñun moo ñu si dara. Ñoom dañu bëgg Sonko, Sonko la ñu bëgg ba amuñu sago. Loolu moo seen amour, loolu moo nekk seen deret, te loolu la ñuy topp. Dañ leen koy bàyyee, dañ leen koy nangu. Waaye ñun autorités yi nga xam ne ñoo nekk si kaw dañuy xool nu nga xam ne moom la ñuy doxale, ñu def ko noonu la demee. Te sànq dama am benn débat bu nga xam ne mooy bañ mu rëcc si Bilal Diatta. Nga ni Kër Massar dafa am pëccoxoo. Kër Massar amul pëccoxoo. Ku fa jéem a indi pëccoxoo yaay sonn sama. Kër Massar dafa am nu mu bindoo. Dama ne la jox exemple Kër Massar, dañu def woote Bilal Diatta, bayre bi moo bayre rek ak coow coow. Waaye ñu ko gën a nekk autorité ñoo fa nekk. Ba pare jiitu.
Est-ce que Bilal Diatta moo ngi liggéey, moo ngi def lu baax?
C'est-à-dire moo tax ma ne la ñu ne la coow li.
Foofooy coow li. Est-ce que moo ngi def Moo ngi liggéey.
Mi ngi liggéey. Mi ngi liggéey li mu war a liggéey.
Bilal Diatta moom moo ngi liggéey. Est-ce que nu mu waree?
Ah, man li ma jàpp man, moom bilan am, man bilan laay topp. Te bilan am laay xaar li mu war a def. Man gis naa, gis naa, gis naa. Waaye dafa des.
Mais yaa ngi Kër Massar, yaa ngi dégg waa Kër Massar li nga xamante moom la ñu wax ci Bilal Diatta. Yow mi nga xamante ni yaa ngi Pastef, est-ce que Bilal moo ngi liggéey ni mu waree ak population ba xam moo ngi saafonte population? Te dem nañ sax bay wax naan même ay fréquentation, c'est-à-dire ña mu doon àndal démb ak waa Pastef léegi daf leen bedd tegee leen ne moom mu jël yoonu boppam.
Waaw, moo la wax.
Te darul sax
ku ko si def moom dama moo tax man la nekkul patron département bi. Patron département benn la, muy Waly Diouf Bodiang.
Ok, yow Waly rek ngay topp.
Non, te question Waly ngay topp. Moo teg lu leer. Moo am féete. Te ragalu ko. Ti wax fu mu war a waxe. Wax da nga koy wax fu mu war a waxe, bu ëllëgee nit ñi mën la wax la nii la kii dafa fi mu nekk nii fa la nekk. Waly dafa nekk si fi mu war a nekk, ñëw si nekk si département bi, dëkk biir Yëmbal. Yëmbal la dëkk. Nekk doomu Yëmbal. Ëmb département. Ñu bokk département Kër Massar.
Wally, yow dama la jox exemple, Wally ñooñu dan nekk patron Wally. Ñooñu dama la jox exemple, yow mii journaliste bi.
Déedéet.
Ah, loolu man te nekk, c'est impossible. Léegi nag ñi koy fabriquer te di indi ay détails ak nangam, nit da nga koy nangul. Gis nga honnêteté ak jàmbaar dëgg, góor Yàlla dëgg. Ak dama leen sax jigéen si la bokk. Góor Yàlla dëgg da nga war a nangul sa morom nit.
Ok, mais Ibrahima, suñu waxee nii coow li am biir Pastef Kër Massar, ça ne veut pas dire Wally moo njiit li et tout.
Kër Massar. Que Wally def
Ñu bëri dañuy critiquer doxalinu le maire, parce que ñu bëri sax gis nañ ñuy wax que ni ci nomination ba sax dañ ci juum, parce que la ñu foogoon ak li am c'est différent. Yow nga dëkk Kër Massar, bokk ci Pastef, lan nga nu mën a leeralal ci loolu?
Man Bilal Diatta def naa ko ak waa 313 émission. Bis bu mu defee connerie yooyu noonu.
Waaw, te c'est pas la première fois.
Si maa jëkk a génn si ñu jëkk a génn si la dafa def suba si ma teg ngoon ci plateau bi, maa ngi ko def ak Vito. Maa ngi ko def parce que moom li ma wax, moom dafa yaakaar ni moom la ñuy topp ak liggéeyam, moom la liggéey, te ñun Ousmane Sonko la ñuy topp ci projet bi. Projet bi lépp lu koy saltel, ndax mënuma ko défendre. Bilal Diatta mënuma ko défendre. Mooy sànq li nga doon wax, dëgg bu jotee da nga koy wax. Pastef lañ nekk parce que ay leader lañ. Waaye doxaleem, même buy liggéey, doxaleem moo wuteeg li muy liggéey. Moo tax fee affaire du mën a leer parce que day indi xen. Xen bi mooy lan? Moom si boppam, population bi si boppam, population bi mënul la fa teg. Ngay doxal population bi te mënoo communiquer ak population bi, mënoo teg si yoonu population bi.
Ah oui, c'est ça. Loolu lañ doon wax.
Loolu dañuy bañ. Loolu man gis naa fee yooyu nga xam ne neexuma. Léegi nag mooy li ma la wax, wér wi dem na këng, waxuma rek dañ dem taal yi, loolu la ñu wax.
Bientôt 2027.
27 ñëw na. Ñun si boppam am nañu ay bilan ak correct, nit ku correct. Nga xam ni Ousmane Sonko dafa am benn profil bu nga xam ne moom moo nekk si kaw. Profil am boobu kenn du ko yàqal comme ça ñu naan diw moo ànd si moom ni mu nangam ak nangam, indi coow ti indi histoire, te chaque fois moom jàmm lay woote. Gars yi ñuy wax woote wu jàmm, day woote jàmm. Yow nag boo bëggee woote ay ak yenn doxalin, dañ la fay jëlee teg fa keneen, ndax congrès ñoo ngi jëm si congrès avril. Léegi coow li leer jeex takk.
Mu féete côté.
Féete ko Ousmane Sonko maa nga fa.
Ah, mais bu boobaa est-ce que tamit yéen waa Kër Massar pare ngeen pour Ousmane Sonko tànnalaat leen élément comme ni ñu tànnee woon Bilal Diatta, wala yéen a fas yéen a taxawal seen bopp xool ni kii kat mat na leader, te itam bu doxal jotee dina doxal tam ni nga xam si moom lañ koy yaakaar? Parce que d'après li ñuy faral di dégg actuellement, ñu bëri dañu ni ci Bilal Diatta dañoo def erreur.
Waaw, mën nañu bañ def erreur, comme nit la rek. Nit dafa indi woon kiyam nu mu tudd programme. Teg ko, ñu gis programme bi mën na dëppoo li ñu bëgg. Gars yi teg ko fa. Léegi nag ñëw nañu, moom li ma la wax nii, moom problème population bi la. Parce que population ñooy bëgg. Boo leen wanee lu nga xam ne dañ lay bañ, da ngay sonal sa bopp. Même boo doon liggéey fii ba def lépp, dañ lay bañ. Sénégal noonu la bindoo. Ousmane Sonko moom la ñuy déglu, waaye nag nit lu mu liggéey yaa ko moom.
Ah oui.
Pour nga jiite fi nga nekk, dama la ko sànq, moom laa la wax. Moo waxatee Wally rek ngeen liggéey, Wally dëkk liggéey. Coordination départementale. Ñëpp xam na ni politique la. Ça veut dire Wally du question boo, ça veut dire boo waxee nit ñi ñaan jot na kii coordination bi, patron département dafa am. Coordination bi Wally moo koy jëli rek. Congrès bi di ñëw. Ku bañ dañ ko koy jox ndax dafa leer. Mënoo ko bañal ñi ko nekk nii. Da nga leen koy nangul, waaye àdduna dafay da ngay àdduna dafa am fu nga xam ne dafay continuer. Li mu continuer mooy da ngay jóge fii dem fee. Dafa liggéey lu bëri lu nga xam ne moom leadership tam dafa gën a leer. Comme ñi nekk ci gouvernement bi yëpp. Ñoom El Malick ak ñoom ñëpp ñoo ngi liggéey, waaye instant yi li Wally liggéey, kenn liggéey ko si.
Ah, moo ne gars yi ñoo ngi naan li muy sorti moo ëpp lu muy liggéey.
Moo gën a bëri parce que nee nañ temps réseau yi la gën a am.
Waaw.
Dama ne la, loolu moo naxoon ñu nax ñu bëri. Wally ni ngi liggéey liggéey bu jaar yoon. Wally ni ngi def ay résultats yu am solo parce que Wally deret dafa garaaw. Gis nga maa la ko wax, gis nga nit boo nekkee boo naqadee deret, boo amee bañukaay, day tax yow nga liggéey doo ñeme gàcc. Te Wally loolu moo ko tax. Day liggéey. Day def résultat ndax dafa ragal gàcc, ndax li muy wax faw mu liggéey lu ko raw, te da ngay liggéey ni ngi liggéey lu ko raw. Léegi nag ñiy salteel man ñooñu, man dama ne la ñooñu dañuy bàyyi di politique. Ak wax ci sew ji nii, gis nga ñi nekk ci environnement bi de dañuy bàyyi politique, ndax dama ne la opposition bi bu ñu demoon ba jël Abdou Nguer mu nekk seen patron kii chef de opposition instant yi tekk fu ñu jëm bokkum fu ñu jëm.
Abdou Nguer mooy chef opposition.
Moom dañ def sa
Ah déet, mais pourquoi nga bëgg ko xeeb? Peut-être dafa nekk koo xam ne si ni am.